Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñu safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàttee di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ngoné Saliou Diop, yaakub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal kookee di Anta Babacar Ngom que ne bu bàyyul Khalifa Sall mu muy àndal, kooku dina utiliser expérience am, jaay image am ba noppi bénéficier wu ci lum jaay image am. Si li ni mel, kii di Ngoné Saliou Diop ne kii di Anta Babacar Ngom bu defut ndànk dina daal di nekk victime Khalifa Sall comme nu ko waa PUR nekkee woon ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. Ne ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba Khalifa Sall di daan samp coalition bi di Sàmm Sa Kàddu, ñëpp xam nañ ko ne waa parti bii di PUR ñoom ñoo waroon a jiital coalition boobee, ndax waa parti bii di PUR ci élection présidentielle yi ñu génn ñoom ñoo ëppoon pourcentage kullu parti politique bu nekkoon ci biir coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu. Waaye nag ne li ni mel teewuloon Khalifa Sall utiliser expérience am daal di fexe ba Barthélémy Dias mi nga xam ne moom mooy poulain di relève am ci politique daal di nekk njiitalu coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu. Ne li ni mel tamit la kookee di Khalifa Sall di amalaat ci jëmm kookee di Anta Babacar Ngom mi nga xam ne moom moo leen ëpp fopp avenir politique, ëpp leen fopp aura actuellement ci réew mi di Sénégal. Ne Khalifa Sall ginnaaw ba mu oote waat mouvement bu bees daal di koy dippee Front pour la défense de la démocratie et de la République ngir fas yéene jàmmaarloo gouvernement bu bees bi, daa jël kuréel boobee daal di koy jiite ba noppi daal di oo Anta Babacar Ngom daal di koy taf ci boppam. Ne risque bi nag pour Anta Babacar Ngom jëmale ko ci kuréel boobee moom mooy que ne bépp jàmmaarloo bu kuréel boobee na ma amal ak nguur gi da ciy jiital Anta Babacar Ngom, ndax dañuy wax que ne kooku jeune la, moom mooy gën a virulent. Waaye nag ne bépp bénéfice bi nga xam ne kuréel boobee na mën na koo am, dañ koy jël daal di koy jagleel Khalifa Sall, ndax moom moo daal di jiital kuréel googee. Donc ne li ni mel aku piège la ci Anta Babacar Ngom, te ne Anta Babacar Ngom bu amoon pour conseiller ko day daal di sori Khalifa Sall, ndax ne kookee moo ko ëpp expérience ci politique, te ne li ni mel mun naa sabab mu jaay image am ba noppi di ci bénéficier wu. Ginnaaw li ni mel, kii di Sanou Dione, yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Abdoul Mbow mii di bañ ngir ñu jëndal ay député ay oto biir Assemblée nationale, kookee moo ngeeg parking automobile ci këram, te oto yooyee yépp biir Assemblée nationale la ko daal di jëlee. Si li ni mel, kii di Sanou Dione ne ginnaaw ba El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale jëlee ndogal ne day jëndal bépp député bu nekk biir Assemblée nationale akub oto, ndax ne am na ñoo xam ne dañuy jugee ba Podor, am ñu jugee Matam, am ñu jugee Fouta. Ne si li ni mel, Abdoul Mbow dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne El Malick Ndiaye warta amal li ni mel. Waaye nee nag kookee di Abdoul Mbow biir këram aku parking automobile la fa daal di amal, daal di fay rangale ay oto bam daal di fees. Ne lu sabab kookee di Abdoul Mbow daal di am oto yooyee moom mooy que ne biir Assemblée nationale bu fekkee ne danga bokk ci bureau exécutif bi, bépp législatif buy jeex dañuy jël voiture de fonction buñ la joxoona daal di la koy jaay ci njëg bu yamamaay. Ne li ni mel nag moom moo sababoona kookee di Abdoul Mbow bépp législatif bu jeex ci Assemblée nationale te mu daal di koy fekk mu daal di fay nekk, da doon jël voiture de fonction buñ ko joxoona daal di koy jëndee ci njëg bu yamamaay ba noppi daal di koy yóbbu ci këram. Donc ne kookee di Abdoul Mbow warta taxaw ci réewu Sénégal ñu bëgg a jëndal ay député ay oto muy jug di leen di ŋàññ, ndax ne am na ay oto yu bari te Assemblée nationale moom moo ko daal di may. Ginnaaw li ni mel, kii di Omar Youm nekkoon ministre ci régime président Macky Sall, ginnaaw ba Moustapha Sarré di porte-parole gouvernement bi génnee daal di wax que ne bépp yàqu-yàqu bu régime président Macky Sall di daan amal, kookee di président Macky Sall moom mooy principal responsable bi, ba noppi daal di koy considérer comme benn chef de gang. Li ni mel daal dinay sabab Omar Youm daal di mer ba futtu, daal di songu Moustapha Sarré, waaye tamit daal di songaale régime bu bees bu fi daal di nekk. Si li ni mel, kii di Omar Youm ne Moustapha Sarré ministre porte-parole la, donc ne bépp kàddu bu génnee ci gémmiñam day engagé directement régime bu bees bu fi daal di nekk. Te ne Moustapha Sarré, ginnaaw ba mu daan yëkkati ay kàddu di doon àddu jëmale ko ci ancien président de la République bii di Macky Sall, akub ñàkk worma bu jéggi dayo la fa daal di fësal. Te ne akub gouvernement daa am nu mu war a daal di communiquer, waaye ne gouvernement bu bees bi seen ñàkk compétence day feeñ sax ci seen communication. Ne tamit kookee di Moustapha Sarré daa daal di wax que ne président Macky Sall bu jëloon ndogal ne day ñibbisi ci réewu Sénégal, ne ci guddi googee kon ci kaso bi lay daal di fanaan. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne gouvernement bu bees bu fi daal di nekk respecté wuñu présomption d'innocence, ndax ne nit ki tant que yóbbuñ ko ci kanam yoon ba daal di koy àtte, ba daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam, kenn warta taxaw ne moom moo def ak certitude. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ci weekend bi ñu génn daa am benn partisan bu bokk ci parti bii di Pastef bu jëloon numéro ma daal di koy publier ci compte Facebook am. Li ni mel nag sababoon na premier ministre bii di Ousmane Sonko ci weekend bi ñu génn mu daal di jot lu tollook 3000 messages, waaye tamit portable am dëkkoon di sonné ba li ni mel mujjee woon a sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko demoon daal di changer numéro téléphone am bi nga xam ne lu ëpp ci njege ñaaleem yi ci numéro boobee lañ ko doon jotee. Li ni mel nag sababoon na ñëpp ci partisan wu parti bii di Pastef di doon am ay commentaires yu négatif jëmale ko ci partisan wu Pastef boobee fësaloon na numéro bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di doon utiliser en privé. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré, dekku chroniqueur bu kenn dootu présenté, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jëmm Idrissa Seck. Si li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré ne Idrissa Seck dafa bokk ci personnalité politique yi nga xam ne duñ liggéeyal dara réewu Sénégal, te ne réewu Sénégal moom moo leen daal di yor. Ne depuis 2004 di at bi nga xam ne moom lañ folli Idrissa Seck ginnaaw ba mu nekkee premier ministre ci réew mii di Sénégal, ne kenn mënu koo joxoñ lu Idrissa Seck di liggéey. Te ne Idrissa Seck train de vie wu akub roi la amee ci réew mii di Sénégal. Te ne bokk na ci lu koy firndeel moom mooy que ne Idrissa Seck, ginnaaw bu ko président Macky Sall tabbee woon na mu daal di nekk président bu Haut Conseil des collectivités territoriales ci réew mii di Sénégal, ne kookee di Idrissa Seck bañoon na ko ba du doon dem ci direction bu mu waroon di xëy, waaye ne ci hôtel de luxe de la place ci réewu Sénégal la doon xëy daal di toog foofee ba waxtu wàccam jot mu dem daal di ñibbi. Donc ne kookee di Idrissa Seck da doon xëy di cakaay ba guddi jot mu daal di dem ñibbi. Réewu Sénégal di doon jël alal gu bëri di ko ko doon jox, di ko ko doon fayee. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne Idrissa Seck réewu Sénégal moo koy jëriñ, waaye ne Idrissa Seck amul benn njëriñ jëmale ko ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.